Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa baad. Mbokk yi nga xamante ne yéen ñu topp ci kippaango gi, ñu ngi leen nuyu di leen ziyaar, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, defal leen ko. Kon ñu dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay yi ñu amal ci weeru koor bi, muy majaalisu Ramadan, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu nangul ñu, nangul leen. Kon weeru koor ni mu amee ay ngëneel, mbokk yi, noonu la amee tamit ay atte yu ci aju yoo xamante nit ki daf ko war a xam ndax kooram mën a wér. Kon bokk na ci atte yi nga xamante ne mu la ñuy jël tey, ñu tuddee ko min fiqhi siyaam, mooy li aju ci li nga xamante ni nit ki ànd ak soxnaam ci bëccëgu weeru koor, wala nit ki dog d'une manière générale. Am na atte yoo xamante ne tey buñ koy wax, nit ki mën na toog sax di imaginer naan waaw, lii naka la mën a amee, nit ki ànd ak soxnaam ci weeru koor? Naam, lu mën a am la, ndax tàbbi na ci jamono yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ba yonent bi daal ci addu. Kon loolu lu mën a am la. Am na ñoo xamante ne dañuy woor, waaye ci seen tayeef dañuy ànd ak seen soxna. Léegi nag ku tàbbi ci loolu, lan moo la war? Lu jar a xam la. Moo tax li nga xamante ni daan bi ci sharia teg dafa nekk daan boo xamante ni daan bu metti la. Kon nag lu jar a bàyyi xel. Yàlla nañu Yàlla defal fiqh fi diin. Mbokk yi, li ci njëkk mooy nit ki nga xamante ni dafa dog ci weeru koor te tayu ko. Maanaam par exemple mu juum naan ndox, lu mën a nekk la, naam, lu mën nekk la. Wala mu daal di juum lekk, lu mën nekk la, naam, lu mën nekk la. Kooku bu fekkee ne loolu am na, nit ki juum naan ndox wala mu juum lekk, kooku lan moo ko ci war? Mooy day continuer kooram te dara waru ko, ci li gën a wér ci waxu boroom xam-xam yi, ndax yonent bi alayhi salaam moo ci addu: fa innama at'amahu llahu wa saqaa. Ki nga xamante ne dafa woor ci bëccëgu weeru koor, mu juum naan wala mu juum daal di lekk, yonent bi nee na ki dogal loolu mooy Yàlla. Kon na continuer kooram te nag du fay dara. Naam, rabbana laa tu'aaxidna in nasina aw axtana. Yàlla du ñu jàppee loo xamante ni njuumte la wala li nga xamante ni mooy du tayeef. Kon ki nga xamante ni atte bi ci njëkk mooy ki nga xamante ni dafa lekk ci bëccëgu weeru koor wala mu naan te njuumte moo ko yóbbee, tayu ko, kooku boobaa la gën a wér mooy day continuer kooram te dara du ko ci fekk. Maam du fay bis boobu, da koy continuer ndax Yàlla mooy ki ko lekk loo, mooy ko naan loo, comme ni ko yonent bi alayhi salaam waxee. Amaa nag ki nga xamante ne dafa lekk ci tayeef, dafa lekk ci tayeef, day am na ñoo xam dañuy woor wax dëgg Yàlla ba xiif dem lekk, waaw, ñoo ko tey, juumuñu, amuñu dara lu leen arrivé. Kooku ki def loolu la chaque ne xotti na li nga xamante ne mooy wormaay weeru koor. Kon kooku lan lay def? Mooy ko war mooy mbir yi di ñëw. Bi ci njëkk mooy am na bàkkaar, waaye nag na jéem a tuub dellu ci Yàlla subhaanahu wa taala. Bi ci topp mooy bis boobu daf koy fay, faaw mu fay ko ndax dafa dog ci tayeef. Bi ci topp mooy même bu fekkee dafa dog, bis boobu daf koy continuer ci li gën a wér ci waxu borom xam, da koy continuer même bu fekkee dog na ko, daf koy continuer ngir wormaay li nga xamante ne mooy weeru koor bi. Mais du caageen dog na rek moom bis boobu daf ko war a fay, day continuer nag jour boobu yëpp di lekk, déedéet. Kon ngir wormaal li nga xamante ne mooy weeru koor bi, bis boobu day lan? Bis boobu day continuer ba nga xamante ne dog jot na. Beneen mbir bi ci aju nag mooy ki nga xamante ne nag moom dafa dog ci bëccëgu weeru koor, waaye nag nekkul lekk ak naan wala luy taxawee palaasu lekk ak naan, mais li mu def mooy ànd ak soxnaam daal di am rapport sexuel. Loolu la chaque ni lu doy waar la, donte nag luy am la. Tey nit ki bu fekkoon tàbbi na, supposons tàbbi na ci loolu, boobaa lan moo ko war? Foofu ñu leeral benn masala, mooy jigéen yenn saa yi mën nañ ko forcer, jëkkëram mën nañu forcer ko ci loolu, donte sax dafa war a bañ, parce que la taa'ata li maxluq fi ma'siyati al-xaaliq, deesul topp mbindeef ba mooy borom bi subhaanahu wa taala. Tey jëkkër même bu fekkee ni jabar daf ko dagan, amul droit di ko forcer, di ko sàkku ci li nga xam ne bëccëgu weer koor. Kon ku jigéen gi dafa war a lànk bañ, waaw, dafa war a lànk bañ ba fu mën ni am. Bu demee nag ba forcer ko, ba forcer ko ba tàbbi ci kawam, bu boobaa la shakka ni ku jigéen ki moom wax dëgg Yàlla dañ koo forcer, dañ koo forcer. Bu boobaa moom bakkaar ba dana teggu ci moom, waaye nag bis boobu la gën a wér ci waxu borom xam mooy daf koy fay. Donte al-imam Shafii dafa gis ne bu fekkee dañ koo forcer moom du fay, ndax Yàlla dafa inna Allaha wadaa an ummati alxata wa nisyan wa mastukrihu alayh, Yàlla du jàppee xeet wi li nga xamante ni mooy lu ñu leen forcer. Waaye foofu li gën a digg doom mooy mu fay bis boobu, waaye lañ ko dul jàppee mooy bàkkaar ba ndax dañ ko forcer, waaye bis boobu mu da koy fay. Amaa nag ku góor ki moom, kooku moom la koy war moom mooy kafaara, day kafaara bis boobu. Kafaara nag mu nekk loo xamante ni nekkul ci tànneef. Am na ñoo xamante ni tey ñu bëri buñ amee war a def kafaara Ci cas bi dañ naan dañuy tànn, foofu amul tànn fii, Yàlla subhanahu wa taala moo ko toftale. Xadis Abi Hurayra tamit tettali ko, boo mënul li jàll ci lële, boo mënul li jàll ci lële. Kon ki nga xamante ne moo tabbi ci loolu ci bëccëgu weeru koor ànd ak soxnaam def rapport sexuel, kooku li nga xamante ne mooy kafaara moo ko war. Kafaara bi fan la tàmbalee? Mooy itqu raqaba, mooy goreel li nga xamante ni mooy jaam. Boroom xam-xam ne wuute nañ ndax jaam boo koy goreel day nekk jaam bu jullit wala même bu fekkee jaam yéefar la mën na nekk, en tout cas da ngay goreel jaam. Li gën a digg doom mooy jaam boo xamante ne mu'mina la. La ko tettale mooy xadiisu Muawiya ibn Hakam as-Sulami, yonent bi salaam bi mu ñëwee laaj jaariya ku jigéen ka ni ko ayna Allah, fan la Yàlla nekk? Mu ngi ci kaw asamaan si. Mu ni ko man ana, man maay kan? Mu ni ko yaay yonent bi. Mu ni atiqaha fa innaha mu'mina, goreel ko parce que moom way gëm la. Kon cause boobu yonent bi salaam daal di causé ni goreel ko ndax jullit la, moo tax borom xam tettali ko ni li nga xamante ni mooy jaam buñ koy goreel day nekk li nga xam mooy jullit. Léegi nag masala bi des mooy ndax jaam am na jamono ji wala amut? Ndax jaam am na jamono ji wala amut? Li gën a wér mooy jaam amut. Am na ñoo xam dañ naan Mauritanie boo fa demee am na ay jaam, mais jaam amut. Jaam bi amoon ci charia, ci l'islam, mu nekk ajzun hukmi ak attee ca topp ci toftaloo, jaam boobu tey ji amut. Naam, parce que la koy waral jaam mooy xeex mooy am ci l'islam, ñiy jàpp prisonnier leen jullit ñi, bu ko defee ñooñu nekk ay jaam. Kon l'islam daf ko fekkoon, wàllu njaam daf ko fekkoon, mais dafa ñëw organiser ko ci cas boo xamante ne bu mucc ayib la, waaye tamit du tooñ kenn. Mais fi la ko fekkoon l'islam. Donte ñu ba tey dañuy wax di critiquer naan l'islam wàllu njaameel nangam naam, loolu l'islam fi la ko fekk. Bal la amoon ci jamonoy ceddo moo gën a ñaaw foofu. Jigéen amul woon cër ci l'islam, daawul donn, bal dañ ko daan gas di suul di ko rey. Góor yi moom ko amul fa nga xamante ne moom mooy li ñuy tuddee ginnaaw am nga problème, mais l'islam mi loolu lépp daf ko dàq, organiser ko ci organiser boo xamante ne mucc ayib la. Kon li gën a wér foofu mooy njaam amatul benn. Léegi nag bu fekkee ni moom mënul li nga xamante ne mooy goreel jaam wala jaam amatul, lu muy def? Kon day woor ñaari weer yu tegloo, siyaamu shahrayni mutataabi'ayni. Kon day woor ñaari weer yu tegloo. Ñaari weer yu tegloo nag mooy da ngay moo xam mu nekk 60 jours, moo xam nekkul 60 jours, ala kulli xaal day nekk ñaari weer. Weer mën na nekk 29, mën na nekk 30. Kon ñaari weer lay woor yu toftaloo, du ci dog benn jour. Bépp dog bu mu ci dog ci tayeef nga xamante ne moo ko tey toftalewu ko, parce que Yàlla dafa ne shahrayni mutataabi'ayni, ñaari weer yu toftaloo. Kon benn bis bu mu ci dog boo xam moo ko tey te toftalewu ko, boroom xam-xam ne day baamtuwaat. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la, lu jar a bàyyi xel la. Bu fekkee nag ngant moo tax mu daal di dog, booba amul benn problème, mën na continuer ca fam yemoon. Kon bu fekkee ni mënul lu njëkk li goreel jaam wala jaam amul tey jii, day woor li nga xamante ne mooy ñaari weer yu tegloo. Lii mooy atte bi Yàlla subhanahu wa taala. Bu fekkee ni mënul loolu nag, mu doog a leel li nga xamante ne mooy 60 miskin, itaamu 60 miskina. Kon lii mooy li aju ci atte yi. Na kenn ku nekk nag maytu di tabbi ci loo xamante ni naka sudul noonu la. Masala yi nag yu bari boroo xam dañ cee wuute ci ndax mën nañ ko nattable wala déet, parce que ñenn ñi nga xamante ni dañ naan atte bi lu tax ñu indi ko ci yenn boroo xam dañ ne lim xotti ormaay weeru koor moo tax. Ñu ni kon képp ku xotti ormaay weeru koor rek atte bi day dal sa kaw, mais déedéet, loolu wérut. Li gën a wér mooy atte bi dafa ñëw spécial pour ki nga xamante ne dafa ànd ak soxnaam tabbi ci li nga xamante ne mooy rapport sexuel ci li nga xamante ne mooy bëccëgu weeru koor. Kon loolu moo nekkoon tey ci dars bi ñu bëggoon jël tey ci fiqhu siyam. Di leen jox dox daje ba suba ak jàmm. Hada wallahu taala ala wa alam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.